Milliards, ay 500 millions, ay 300 millions, ay, tu vois, ay détournement de, tu vois, ay 5 milliards, tu vois. Jamonoy Covid bi, gis nga ni mu fi demee. Ministre de mini xaalisu Covid bi, ngeen ne non, li ci manqué 5 milliards kese la. C'est extraordinaire quoi. Non, en tout cas, on se dit la vérité, Sénégal, quand ñu lay jox pouvoir bi pour nga gouverner Sénégalais yi, nga dimbali leen ci seen aaju, nga leen di sàcc. Moo tax dañu war a changer propre yow classe politique bi quoi. Basta quoi, doy na quoi. Et puis comment se fait-il que la famille des présidents dañuy jaxasoo trop ak nguur gi? Comprendre nga, kuñ ci fal mu mel ni sa famille yëpp la ñu fal. Il se permet te mu rendre ay Adama Faye, ay Mansour Faye, kenn xamu leen woon avant Macky Sall di falu. Mais nag bon, Sénégal ñoo ko def, dañuy fal, nañu xool ñi ñuy fal. Même ci député yi nii, dañu war a xool ñi nga xamante ne ñooy dem parlement. Mais quand même, li xewoon ci nguuru Macky Sall moom catastrophe la, parce que président booy fal ne ko sa patrimoine, mu ne am na 8 milliards, foo ko jëlee? Mu ne dañ ma ko may. Mais kooku bu fi jógee sàcc ay 1000 milliards ak yooyu, to du bett kenn quand même, tu vois. Tu vois, dafa mel ni ñoom dañu nekkoon, dañu jiite woon Sénégal ba pare wëlbatiku nekk ay businessman ci kaw. Waaw, dañu jiite woon Sénégal ba pare, mais opportunité bu war a jénn dañ ci war a am. Marché bu état war a joxe, créé nañ ay société parallèles yoo xamante ne marché bi ci société yooyu lay jëm di enrichir ci état bi. Tu vois, donc c'est extraordinaire. Seen jabar yi di créer ay fondation, ay n'importe quoi. C'est dañu war a renouveler classe politique bi quoi. Pour man, ñii ñëpp lañ leen war a balayer. Bale Diomaye bi war foo ci ñii ñëpp quoi, tu vois. Mais nañu Yàlla dimbali ba ñu jàll ci élection ginnaaw suba yi, mu jàll ci jàmm.
Ci jamono jooju, Farba Ngom mi ngi naan Ousmane Sonko buy wax ne bi mooy doon dernière élection am, day wax lu ko neex. Te aussi moom, buñ toogee ba Ousmane Sonko di ko tudd, soit di ko gaaruwaale, ñëpp xam ne moom lay waxal, c'est parce que tekki na.
Parce que moom Farba Ngom tekki na.
Tekki na.
Non, Sénégal moom ñëpp xam nañ ni Farba tekki na moom. Bu fekkee tekki mooy am xaalis rek, Farba tekki na, parce que sàcc la quoi, en quelque sorte quoi. Parce que ku ñuy dem di sàcc ci sa kër ay 800 millions ki 900 millions moom mooy loolu quoi, comprendre que. Et puis Farba, Sénégal ñun demoon nañ ba ci ay jamono Farba Ngom lu mu waxul Macky Sall, bu ko waxee dañ naan Macky Sall waxu ko. Pour ñu mën a xam Macky Sall li muy wax dëgg la wala dëgg, il faut que Farba Ngom wax ko. Tu vois, l'ex ministre là ki waxoon Macky bàyyil pexe, Macky moytul pexe, xaw ma nan Jóob la. Mais ci wax ba ñuy tànn pour ñu war a nekk un prétendant remplacer candidat au niveau de Benno Bokk Yaakaar, mais Farba ba mu ko fa fekkee da ko ramassé, moom moo ko wax. Ne ko yow, tu te prends pour kii nga ñëw taxaw naan da ngaa bëgg a jiite Benno Bokk Yaakaar, ramassé ko, tu vois. Mais Farba se voyait dans l'état, c'était l'homme du te moom dafa taxaw wax ci Sénégal yoo xamante ni Farba accusé wu fii Thierno Alassane Sall que ni ñoom ñaar ànd nañ, mu jot valise, mu jot valise. Farba accusé wu fi Mimi Touré, ah Farba accusé wu fi l'ex ministre kii de la justice bi démissionné woon, xaw ma nan dem. Ah Farba jamonoy Macky Sall moo doon chien de kii mooy mbaw ñëpp, tu vois. Ba pare néew wëlbatiku bien am yi mu am dans le domaine du territoire national yëpp, bien am yooyu yëpp fu mu ko jëlee? Mais yooyu da nga yaakaar dañuy bàyyi mu sedd. Moom boo ko Ousmane Sonko waxee loolu, xam na lu tax. Ñun tekki nag tekkiwuñ, suñu yoon nekku ci. Li ñuy bañ mooy koo xamante ni liggéeyoo ba pare yor loo xamante ni ñiy liggéey amuñu ko, loolu la ñuy bañ.
En tout cas tiitul. Tiitul buy wax.
Moo tiit nag, bu tiitoon, bu tiitul woon du ci wax. Tiitu fam ba Farba rek a tiit, dañ bàyyi waa affaire yi passé.
Cun dañuy ñëw peut-être def benn kii ci campagne bi nga xamante ne ni tey la fas yéene jeex, ñu noppalu samedi. Dimanche ñu dem ci ay élection. Tey jii boo doon def sa benn analyse, ban résumé ngay def ci campagne bi?
Waaw, di fàttali.
Durant 21 jours.
Waaw, ñu fàttali ñi nga xamante ni ñoo war a jógee Dakar ak ñi war a jógee ci région yi. Bu ñu bàyyee suba duñ dem, maanaam kenn du jógee région dem région.
Suba ci minuit.
Waaw, loolu ñi war a tukk, ñi war a dem vote ji. Ñu bàyyi ci xel. Bu lu da nga am autorisation, te autorisation boobu xam naa du n'importe qui lañ koy jox. Moo tax citoyen yi war a dem vote ji, Nañu fexe di ko def avant 23h59 ci suba, du dëgg? Alors bon, campagne bi, li ma ciy regretter rek mooy li ñu violé communiqué ministre de l'intérieur bi. Parce que buñ ko violé wuloon, violence du am, amaana duñ tëj kenn, amaana suye du tàkk, amaana kenn du wax nëbbal nëbbal, amaana aussi kenn du gis xale bu ñu sànni xeer wala ku ñu wax ne noo sàcc téléphone am parce que dañ leen doon agressé et cetera. Loolu moom vraiment naxar la ci li xew ci politique bi. Waaye politique nag des fois du mën na ñàkk ak violence, parce que des fois da ciy ànd. Maintenant violence bi dafa war a am limite. Bu mënul ñàkk sax na yem ci verbal bi, te verbal bi dafa war a am sax kàddu ju rafet tuuti. Mais malheureusement gars yi dañuy déplacer sujet bi, jëlee ko ci wax ba jëf ko. Dinaa la ba nga def. Léegi nag foofu vraiment ba nga def foofu lay interpeller l'État pour prochaine fois. Bi nga xamee ne yow da ngaa am lu ñu tuddee la force publique, nga am sañ-sañ utiliser ko ci nit yi ba nen du toj, mooy ba dara du xew lu dul jàmm. Buñ la ko joxee da ngay agir en conséquence, da ngay nekk ce qu'on da ngay am position de da ngay nekk lu proactif, maanaam état dafay proactif nekk fii balaa dara di xew mu préparer lépp ba nga xamante dara boobu du xew, wala bu xewee fekk moom anticiper woon na bu yàgg ba xamante ne dégâts yi bu dee da koy compter sax bu doon 5 la war a nekk, 0,5 lay nekk. Parce que déjà am nga maîtrise mbir mi. Léegi nag loolu je pense que état boobu il faut mu am fermeté. Fermeté mooy su dee A la A la, su dee B B la, c'est-à-dire kenn du ko teggi, kenn du def lii, kenn du def lii, amul waxtaan, amul, c'est-à-dire loolu mooy am. Moo am parce que loolu mooy autorité état. État bu ñàkkee autorité, bon, mun nga jàpp ne yorul dara. Parce que boo ñàkkee autorité kenn du respecter li nga wax. Kenn du sant def li nga santaane, alors que état la ñaari la am: tere ak bàyyi, defal nit ñi def, bàyyi leen nit ñi bàyyi. Loolu la am, bu ko ñàkkee amul dara. Loolu mooy autorité. Léegi nag moo tax ci wax politique aussi, ñooñu nga xamante ni ñooñu bëgg a jiite, ñenn ñi ñooñu jiite. Alors ñu bàyyi ci xel rek, sénégalais yu jiitewul sax ñoo waroon nekk ci dara, pas parce que dañ ko bëgg wala peut-être dañ koo xamul, mais pas ñoom politique yi ñi nga xam ne dañoo xam ba pare bëgg a jiite sénégalais yooyu, ba pare ñu leen di gis ci loo xamante ni rafetul. Loolu je pense que di woote fitna, di woote gatsa gatsa aussi, di woote kaay la ñu xeex amul njëriñ. Kaay la ñu defar réew mi moo ëpp solo. Nguur gi fi ne dañ ko sant ñu ne ko tabaxal ñu réewum Sénégal. Man mii di cuun mun naa ci indi contribution, ñu ne kaay indi, kaay ñu co-construire réew mi. Donc loolu la ci loolu la ñu war a nekk. Tey nag campagne bi jeex, suba ñëpp noppalu. Dimanche ñu voté, ñëpp gën a noppalu, ñu jàll si leneen, ñëpp gën a noppalu quoi.
Tàmbali liggéey.
Waaw, ñu tàmbalee liggéey comme ça ba 2027. Nañu dimbale rek fii ba 2027 élection amu fi. Donc waaw, kon nañ bàyyi mbirum politique yi vraiment. Ñu waxtaanee mbirum économie, ñu waxtaanee mbirum lu ñuy tuddee technologie, ñu waxtaanee mbirum science, ñu waxtaanee mbirum lu ñu tuddee agro business, ñu waxtaanee aussi emploi des jeunes, ñu waxtaanee investissement, ñu waxtaanee lu ñu tuddee immigration, pas émigration, immigration. Ñi di dugg suñu réew, nan lañ fiy duggee. Loolu je pense que loolu am na solo. Député yi nga xam ne ñoom ñooy nekk foofu noonu, ñu propose ñu ay lois yi nga xam ne dañuy renforcer dañuy lutter contre l'immigration irrégulière. Nee naa Tom Homan, ci kanam tuuti di ngeen ko dégg. Tom Homan bu paree Donald Trump dina génnee sax suñu mbokk yi nekk Amérique, donte du ñoom lay génne, waaye dina am ñu muy génne. C'est des millions de citoyens étrangers la menacé que ne leen préparez à faire vos valises, nii la ko waxee. J'ai un message pour vous, préparez à faire vos valises, vous les millions de citoyens étrangers vivant aux États-Unis en situation irrégulière. C'est-à-dire que monde bi fa la toll. Bu fekkee da nga nekk ci réew, seen réew yi, ah, nekkoo ci nekkin bi nga xam ne dafa jaar yoon, da lay jël nga delloo ñu delloo la. Yow Sénégal aussi waxuñ ne da ngay dax boddiwaat nit yi, mais mën nga ne ku ne ku mu neex mën nga ñëw, waaye ni nga fiy nekkee nag day jaar yoon. Loolu mooy lu yoon. Maintenant boo fi jaarul yoon ñu expulsé la. Loolu la. Tey si séjour irrégulier. Mais buñ la jàppee ci Sénégal fii, da ngay yóbbu yoon atte la, tëj la ci loolu. Mais pourquoi léegi séjour irrégulier dafa am lu koy jur, mooy entrée Irrégulière mooy nit ki du dugg te vérifié woo, xamoo fu muy jaar. Loolu député ñoo ci def ay
Ay proposition de loi.
Moom waaw, xool nan lañ koy renforcer.
Proposition de loi.
Jàppale état ne ko soo defee lii, gis nañ ne lii dina réglé wu. Loolu moo am solo. Lu ci des yëpp jarul ay débat, jarutul xuloo. Député yi am nañ, député bu ne mën na proposer au moins cinq lois yoo xamante ni day defar réew mi, day changer code yi, code de la famille, les femmes, les députés femmes là. Ñoo am nañu cas, nañ lijjanti jigéen ñi, ñu accès seen loi yi ci jigéen ñi rek mu baax. Jigéen ñi te loolu man xaw ma ban candidat député laa xam ci ma mën a falu. Kan la, kan moo fi nekk kat député candidat boo xam ne mu xam ne day falu?
Anta Babacar.
Anta.
Waaw, Anta bu faloo mu sëgg ci jigéen ñi, loi code de la famille.
Nañ Anta, ñoom Maïmouna Bousso.
Baaxul. Waaw, parce que code de la famille dafa bëri loo xamante ni sénégalais yi. Est-ce que xam nga sénégalais yi bëri ñu ngi am jëkkër, ñu ngi am ñaari jabar, ñu ngi am ñaari jëkkër?
Ñaari jëkkër.
Te xamuñu ko.
Ah bon?
Xamuñu ko.
Waaw, te bu la yóbbee yoon dañuy tëj.
Ñaari jëkkër xanaa mooy ni mu demee noonu, ñaari jëkkër.
Léegi boo amee certificat de boo marié. Xam nga da nga am certificat de mariage. Léegi su la bu ñu la fasee, da ngay am certificat de divorce. Soo amul certificat de divorce nga marié waat. Bigame nga, yaa ngi ci bigame yi.
Mais nag daa la jox foofu benn signal, ah. Daa la jox foofu benn signal.
Waaw.
Fii seen certificat de divorce yi fii, c'est très compliqué, ah.
Ah bon?
Ouais, parce que ça coûte cher. Ça coûte cher parce que ça ne se fait pas à la mairie, ça se fait au tribunal.
Oui, c'est ça.
Mais des fois jël avocat pour ñu toppal la sa procédure, ba jox la sa certificat de divorce, ça coûte cher.
Léegi nag problème bi mooy, soo amee certificat de mariage, nga divorcé, ngeen tas. Xale bi jigéen bi keneen dem takk ko te amul certificat de divorce.
Divorce.
Maanaam yoon day jàpp ne da nga am ñaari jëkkër.
Ci kayit yi fële quoi.
Waaw.
Ah.
Mooy yaa ngi ci bigamie.
Mais ci jàkk ji fii.
Léegi nag des fois Léegi des fois góor ñi Tax ma ne leen waaw, moo tax ma ne leen góor ñi, jigéen dañ ci war a taxaw.
Mais ci jàkk ji fii. ñaari boor.
Góor ñi xam nañ loolu, ñenn ñi xam nañ ko. Léegi dañuy bañ ñu dem ñu fase, ñu tas sëy bi ci tribunal, dañuy bañ ñu tas ko. Léegi bu dee da nga bañ mu tas ko, xam ku góor ki mën a takk soxna de. Waaye ku góor ki, ku jigéen gi mënul, ku jigéen ki mënul sëy. Léegi mu lay dawloo, mu bàyyi la si situation doo am jabar.
Ah, léeg-léeg
Boo amee jëkkër, doo am jëkkër. Boo amee jëkkër, mu porte la plainte.
Mën nañ ci xeex quoi. Mën nañ ci xeex, mettre la fille en difficulté.
Léegi problème bi mooy bu dee yow ku jigéen ki xam nga ne ñi moo dem uti jëm uti sëy, nga dem sëy, mënula dugal sax si caaxaan. Mooy que ne yow mënoo dem ñu may la nga dem sëy, parce que sa jëkkër ex bi mu ngi lay chantage yenn affaires yi. Te justice waroon na gaaw addu, adduwul, mais yow tu es là, nit nga, des fois mënoo dem.
Mais nag su boobaa foo point boobu, su boobaa point boobu, moi je suis d'accord, ah, mais su boobaa dañoo war a fexe ba justice bi muy les lois et les règles, nu mu tuddati, moderne, tu vois, académique.
Léegi moo tax ma ne léegi Loolu dañ ko war a réformer.
Tu vois? Waaw, mu am benn cohérence avec la réalité sénégalaise, muy les kii religieux, tu vois.
Léegi
Xam nga tey ji l'islam pour bañ yooyu am daf ko faciliter. L'islam, tu as deux témoins, tu te maries. Tu as deux témoins, même pas kii, tu te divorces.
Ah mais yoon, je pense que ne D'accord na, nangu na mariage religieux, mais d'accordul divorce.
Tu vois. Foofu tamit c'est à kii, parce que yow.
Bu fekkee da nga marié wu ci jàkka bi, boo demee dañ koy reconnaître. Mais divorce moom tribunal kese moo ko mën a prononcer, n'est-ce pas, Thioune?
Waaw, loolu tamit, te loolu boo gisee ñu.